Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak li nga xamante ni mooy Ligue 1 française. Tey dal dina jeexal li nga xamante ni mooy championnat bi. Tey jii lañ doon joué li nga xamante ni mooy 38e journée bi. Voilà, jamono bi xam nañu li nga xamante ni mooy taxawaay, dégg maam, championnat bi: kan mooy qualifié Ligue des champions, kan mooy dem Europa League, kan moo wàcc. Lépp loo xamante ne aju na ci championnat boobu léegi leer na. Paris Saint-Germain, xam ngeen ne moo nekk champion gannaaw bi mu, dégg nga maam, gagné mbir yi ay fan ci ginnaaw. Olympique de Marseille nag moom moo daal di am li nga xamante ni mooy ticket ngir qualifié ci Ligue des champions ci, dégg nga maam, ni ki saison déwén. Voilà, bii nag moo nekk qualification boo xam ne direct la, jaarul ci li nga xamante ni mooy barrage. Ci résultat match yi nag, gisoon nañu ne amoon nay jamono Monaco amoon chance ngir qualifier direct, waaye nag comme dafa match nul, li nga xamante ni mooy point mi dafa dal di, dégg nga maam, wàññeeku ba ci 69. Olympique de Marseille mu ngi ci 71. Kon Monaco day jàllee ci li nga xamante ni mooy barrage ngir war a mën a dem ci Ligue des champions yi. Kon Paris Saint-Germain ak Olympique de Marseille ñoo qualifié direct, Monaco war a dem ci barrage. Stade Rennais bu Alfred Gomis, ñoom dañuy dem ci li nga xamante ni mooy Europa League, waaye Nice moom moo daal di dem ci li nga xamante ne mooy Ligue Conférence. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy équipe yi war a jouer ci compétition européenne ni ki déwén. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy tableau championnat bi ci suuf, club bi nga xam ne dañoo wàcc bokk na ci Girondins Bordeaux bu Mbaye Niang. Ñoom wàcc nañu, dañuy dem ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 ak ñi di FC Metz. FC Metz gi nga xam ne club la boo xam ne bëri na sénégalais yoo xam ne ñoo ngi ko doon bàyyi xel, te it amoon yéen a ngir ñu des ci Ligue 1 bi, ndax sénégalais yi kat dañ faa bari lool. Waaye nag ñoom daal dinañuy wàcc ndax ñoo nekk 19e. Ndax ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr nag moom la ñuy xool ndax day des foofu am déet, ndax ñii di Tottenham ñoo ko moom, ndax dañ koy ablewaat foofu wala dañ koy able ci Championship ba, comme ni ko yenn ci kayiti xibaar yi xamle woon ni ki ay bés ci ginnaaw. Loolu dinañ ci xam dara. Waaye ak lu mën a xew, Metz moom ak yi sénégalais ci Ligue 2 ba lañ jëm. Saint-Étienne nag bu Sada Thioub, Saint-Étienne ñoom dañuy jaar ci barrage ngir war a mën a, dégg nga maam, des ci Ligue 1 bi wala ñu wàcc ca Ligue 2 ba, ci match boo xam ne war na dox seen digganteeg Auxerre. Auxerre bi nga xam ne moom moo éliminé ñii di Sochaux. Kon Auxerre googu Saint-Étienne gii lay dajeel ci li nga xamante ni mooy, dégg nga, play off yi. Di képp ko ci gagné mooy dal di ñëw ci li nga xamante ni mooy Ligue 1 bi, ka ca ñàkk day dem Ligue 2. Voilà, kon noonu lay demee. Bu ñu xoolee nag match yooyu doon xew tey ji ci Ligue 1 ba tey ji, amoon na événement bu rëy boo xam ne xew na ca, mooy Mbappé dal dinañ officialiser li nga xamante ne mooy prolongation ak Paris Saint-Germain. Loolu nag dal dinay leer léegi gannaaw boo xamante ni coow li bari woon na trop diggante, dégg nga maam, daaw jéeg ba ren ñu ngi ciy wax Mbappé day dem am du dem. Real na ne am nañu accord ak yi ci aj yëpp, waaye gis nañu fi mu mujjee. Gannaaw boo xamante ni kat Paris Saint-Germain teg nañu ci kanamu Mbappé loo xam ne wax dëgg Yàlla neexuta woon gannaaw, Mbappé daal dinay prolongé. 3 at nag la signé, 3 ati contrat yoo xam ne dina ko yóbbu ba 2025. Li nag nekk mbégte bu rëy rëy ci club français bi di Paris Saint-Germain ak i supporteram. Voilà, ki nga xamante ne mooy président bi di Nasser Al Khelaifi ak Mbappé, gis nañu li nga xamante ni mooy photo bi ñu jël ak képp koo xamante ni itam aju na ci ñoom ñaar, joxe na li nga xamante ni mooy mbégte, maanaam wax na ci kii ci li nga xamante ni mooy micro bi, daal di gaaral li nga xamante ni mooy seen mbégte ci prolongation boobule. Mbappé nag, xam ngeen ne jamono bi mën nañu wax ne ci dirigeant Paris Saint-Germain la bokk, donte ne joueur la, waaye bu demee bay bokk ci ñi nga xam ne dañuy décider lu aju ci transfert ak képp koo xamante ni moom la ñuy dàq ak ku fiy des, kooku mën nañu jàpp ne ci dirigeant yi la bokk. Kon noonu la demee. Ñu gis ne nag ñi nga xamante ñoo di Real Madrid, ñoom wax dëgg Yàlla lii mooy li nga xamante ni moo gën ci ñoom, ndax Real club la woon boo xamante ni xëy na yàgg yàgg nañoo gis ay joueurs yu mag di fa football, waaye nag gis nañu ne mbir mi demoon na ba nga xam ne daanaka bëggoon na ëpp, dégg nga maam, seen loxo, ndax dem nañ ba nanguloon Mbappé loo xamante ni sax mosuñu ko nangul benn joueur. Voilà, ba amoon ci sax ci seen fans yi ñoo xamante ne diggante démb ak tey moom amoon nañ lu leen métti trop ci loolu nga xam ne xëy na Real moo ngi ko doon def, teg lu toll ci 130 millions d'euros ci li nga xamante ne mooy prime de signature képp, nangul Mbappé li nga xamante ne mooy 70 % ci li nga xamante ni mooy lii di image right, muy droit en image, te loolu li mosuñ koo nangul kenn. Voilà, ak ya ca aju ci salaire bu toll ci 50 millions d'euros. Loolu mooy li nga xam ne moo doon offre yi Real Madrid tegoon ci taabal ji. Am na ñoo xam ne nag loolu ànduñu ci woon, ndax jàppoon nañu ne daal loolu dafa ëpp. Waaye daal gis bi ñu ko comparé ak li nga xam ne moom la Paris tegal Mbappé, xam ne wax dëgg Yàlla foofu Real mënut fa am ndam mukk, ndax kat ñii di Paris Saint-Germain li leen Mbappé jaral ak li ñu ko tegal, wax dëgg Yàlla ñii di Real bàyyi ñu woon xel mukk teg ko ci taabal ji. Kon Mbappé des Paris moo gën ci moom, Paris Real Madrid itam ñàkk Mbappé moo gën ci ñoom, ndax bu doon ne Mbappé dem na fa, amaan na mën na yàqu lu baree bari, ndax am na ay joueurs yu mag yu fa nekk yoo xam ne jaaduwul mukk Mbappé war a ñëw nekk ci seen kaw ci li nga xamante ne mooy anam yi ñu doon toppee mbir yi. Voilà, kon mbir mi xëy na mën nañu wax ne dina am ay mbetteel ak naqar yoo xam ne xëy na ñi di merengue dinañu ko dund, waaye ci sama gis-gis jàpp naa ne lii moo gën, te Paris Saint-Germain it Mbappé des fa mooy li gën ci ñoom, ndax xëy na li nga xamante ne mooy seen gént te mooy gagner Ligue des champions, amaan na, Yàlla xam nag, amaan na dinañu ko mën a am comme li nga xamante ne Mbappé jaral na leen ko ba ñu def lii yëpp, effort yi yëpp ñu def daal. Xëy na bu dee gagné wuñu Ligue des champions, dina nekk loo xam ne.
Ne dégg nga, aw tiis lay doon wala boog, dégg nga, losses, voilà, maanaam perte bu rëy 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 bu fekkente ne amuñu li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Xëy na nag dinañu ko mën a am, ndax jàpp nañu ne dinañu indi yeneen i renfort ngir war a mën a ñëwaat dikki déwén ak doole ci li nga xamante ni mooy compétition européenne yi. Voilà, kon loolu daal la demee, coow loolu jeex na. Waaye nag des na, ndax kat ki ñi nga xamante ñooy La Liga dañoo def li nga xamante ni mooy porte plainte. La Liga bu Espagne, du Real Madrid, mais La Liga ñoo porte plainte ñi di Paris Saint-Germain ci UEFA, ndax li nga xamante ni moo aju ci, dégg nga maam, financial fair play wala boog fair play financier. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu jàpp ne Paris Saint-Germain dafa xëtt sart yooyu de. Voilà, maanaam xaalis bi nga xam ne dañu ko xëpp ci lii di prolongation bi, ñoom dañoo jàpp ne jaaduwul, te ñii di, dégg nga maam, UEFA war nañ ci, dégg nga maam, yëkkati seen kàddu, àtte, teg ñii di Paris Saint-Germain ay daan ci li nga xamante ni def nañu ko, ndax dañoo jàpp ne daal loolu day yàq li nga xamante ne mooy marché bi wala day yàq sax li nga xamante ne mooy football. Noonu la ñu ko gisee. Kon La Liga ñoo porte plainte Paris Saint-Germain, ñu xool ba xam mbir yooyu fan lay mujj. Real Madrid nag, gannaaw boo xamante ni jàkk nañu dossier boobu nga xam ne moo aju ci Mbappé, kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne nii ñu ngi dese yeneen i option. Voilà, kon fi ne tourné nañu page Mbappé, ñu ngi ci leneen. Kii di xibaar bii di Athletic li mu bind nee na ñi nga xam ñoo Real Madrid ñu ngi ci Sadio Mané, Mohamed Salah ak Richarlison, kenn ci ñoom la ñu bëgg a jënd. Te ni ki démb waxoon nañ fi ku mel ne Riyad Mahrez, ndax danañ ci jot am déet? Waaye tey ñii la ñu indi: Richarlison, Mohamed Salah ak Sadio Mané, ne Real Madrid bëgg na ci signer kenn ngir yóbbu ko foofule ngir yokk ay renfort, gannaaw boo xamante ni kii di Mbappé moom dal dinañu koy ñàkk. Liverpool googu war a jouer ci li nga xamante ne mooy journée bu mujj ci li nga xamante ne mooy championnat balaa ñuy jouer lii di Ligue des champions bi ci final bi ni ci samedi ba la di ñëw. Ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah ak Virgil van Dijk yëpp daal dinañu dellu ci entraînement yi. Lii nag nekk loo xam ne mbégte la ci ñi nga xamante ne ñoo di fans Liverpool yi, ndax Salah kat, bu ngeen fàttale ko, keroog dafa amoon blessure boo xam ne jaaxaloon nañu bari ba ñu xalaatoon ne xëy na dina wuutee li nga xamante ne mooy final bi. Waaye comme mu ngi entraîné, amaan na sax mu joué ci li nga xamante ne mooy championnat bi ci weekend bi. Waaye li nga xamante ne mooy final Ligue des champions bi, kon dañuy am xel mu dal ci ne dana ci bokk, moom kii di Mohamed Salah kon ak Virgil van Dijk, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon ci entraînement yi. Ki nga xamante ni nag mooy Paul Pogba, kii di xibaar béral na ne jamono bii nag moom ak Juventus moom leer na, Pogba day dem Juventus. 3 ati contrat nag lay signé buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà, dina jot nag lu toll ci, dégg nga maam, 7,5 millions d'euros, maanaam 7 millions yu tomb genn wàll ci, dégg nga maam, xaalisu euro. Loolu mooy li nga xam ne moom la Pogba di fayeku at bu jot foofu nga xamante ni mooy ci Juventus, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni mooy Di Maria moom itam tey ji tàggoo na Paris Saint-Germain, te jàpp nañu ne foofu la ci Juve lay dem. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante mooy seen coach bi sax, mu ngi xam ne semaine bii di ñëw dinañu waxtaane lépp lu aju ci transfert Juventus. Xëy na balaa boobu ñi nga xamante ni ñoo di ñetti joueurs yi ñu leen fi doon limal, Pogba, Di Maria ak ki nga xamante ne mooy Ivan Perisic, yëpp amaan na dinañu nekk ay joueurs ñii di waa Juventus. Ak lu mën a xew moom Pogba moom mbiram leer na, mooy 3 ati contrat yooyu nga xam ne war na ko signé ak Juventus bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, looloo fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.